Bismillah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen laajte rek juróomi mbir yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da koo bind te amuñu yaay, amuñu papa. Juróomi mbir yooyu, mbokk yi, kan la? Képp ku xam na wax na ne xam naa lii, Yàlla bind na ko, mu ngi dund, amul papa wala amul yaay. Am na juróomi mbir yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko bindoon te muy dund te amuñu papa, amuñu yaay. Juróomi mbir yooyu lan la? Maa hiya xamsatu maxluqaatin allati xalaqahum allahu biduni abbin aw ummin? Xamsatun xalaqahum allahu duuna abbin aw ummin. Yan ñooy juróomi mbir yoo xam ne Yàlla bind na ko, amuñu papa te amuñu yaay, te Borom bi subhaanahu wa taala moo ko bind? Juróom yooyu, mbokk yi, lañ leen di laaj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ku xam rek na nga def commentaire ne xam lii, Yàlla moo ko bind te dund na, amul papa wala amul yaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di xaar.